Le 9 décembre ci Arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir, di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau Collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di Consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci Arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Guédiawaye, ñu seet champion gannaaw ba mu war a bëree le 19 wala le 9 décembre, ci diggante moom ak ki nga xamante ne moom mooy Dib Diop. Gannaaw buñ ko jëlee, mu wax ci ki nga xamante ne moom mooy Bébé Garga, mu nekk journée boo xamante ne journée Dioufy Production. Bébé Garga nag, ñëpp gis nañ ñi nga xamante ne ci côté performance am, naam dafa bëri ki nga xamante ne moom mooy Petit Lo. Depuis lors nag mi ngi soog a amaat combat. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Nekk école de lutte Balla Gaye. Maa ngi leen nuyu, champion.
Waaw Faro, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di nuyu sama sëriñ, sëñ Moustapha Gaye ibnu sëriñ Bara Gaye, di ko nuyu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di nuyu sama waa dëkk, di leen ziar bu baax a baax, nuyu waa Géejawaay, di nuyu mondu làmb yëpp, di la fay bu baax a baax, ok.
Bébé Garga def ñaata combat?
Waaw, def naa sept combats, cinq victoires, deux défaites, waaw.
Su ma jumul, yaa Petit Lo yéen a mujjee bëri.
Non, bëri waat naa fekk bu baax ba daan ko.
Ah, bu baax meen.
Daan naa ko. Waaw, moom laa mujjee bëreel.
D'accord.
Waaw, journée nu mu tuddati sax, soq bu ndaw ak kii Talfa. Waaw, jour boobu laa mujjee bëre.
Kon ci victoire nga.
Waaw, si mu victoire laa jógee, waaw.
Bébé Garga, tey bu ñu ñëwee tuuti sa côté palmarès, ñëwaat ci li nga xamante ne moom nga duggee ci làmb, ban année nga dugg ci làmb?
Waaw, maa ngi dugg si làmb saison 2019 2020. Waaw, si laa jëkk a bëre journée sëñ Modou Niang. Mu nekkoon mbëru Pikine bi, damay fàtte tur bi, ñoom laa bëree. Waaw, mu bëri si woon ak Bill Lazare, daan ko. Waaw, boobu mu nekkoon sama premier combat. Après ma jógee si bëreeg Lébu, daan ko, bëreeg Bébé Pafal, daan ko, bëreeg Boy Faye, daan ko. Xam nga, ci la après si laa jógee bëreeg Param 2, mu daan ma, mu bëreeg Petit Lo, mu daan ma. Après si laa muree bëreeg Buuba, daan ko.
Mu nekk sept combats.
Waaw, sept combats, waaw.
Après, depuis lors, turu Bébé Garga bi fan nga ko jëlee? Garga nga tuddee sa bopp?
Waaw, Garga bu mag laa tuddee sama bopp. Loolu bi ñuy nekk xale, xam nga, ma gisoon ko mu neex ma trop, gis ci moom ay qualité, loolu moo tax ma tuddee woon sama bopp quoi, waaw.
Après ba nga ko tuddee sa bopp, yéen ñaar am ngeen ay relation?
Si, dañ ciy déggante. Bi mu voyagé nii rek la perte numéro am, affaire yooyu, xam nga, mais dañ doon déggante tout le temps, waaw. Maa ngi koy woo si combat yi, mu jàpp si bu baax, waaw.
Nga dugg ci làmb, dëkk Géejawaay, mais Géejawaay du, n'est-ce pas?
Géejawaay fa laa yeewoo, waaw, fi laa dëkk, fi laa nekk. Boot drapeau Géejawaay, muy li ma sol ni, waaw, zone bleue, di leen woo si combat bu baax a baax, waaw.
Dugg ci làmb, da nga am papa buy bëre wala maam buy bëre? Sa bëre nan la tàbbee?
Waaw, xam nga, boo dëkkee si koñ, dëkk ak ay nitu làmb quoi, ma dëkk école 16, xam nga, di dem di seetaani ñoom Balla Gaye, ay ñoom El Hadj Diouf, dëkk ak ay mbër. El Hadj Diouf bu daan bëre, ñu koy topp mbapat, di ko toogal ci mikaay. Loolu moo ñu dugal si làmb tamit, xam nga, am gëm-gëm ni nañ si teral suñu famille, teral suñu mbokk ak képp ku ci xaj. Loolu ma dugal si làmb. Te aussi man sama ndijaay dafa ma doon nettali naan sama maam da daan bëre, xam nga, mais fekke woon ay jamonoom quoi. Waaw, muy nekk mu góor gi Modou Ngom, Modou Ngone si Njëgëj, moo jur sama yaay.
Kon làmb da nga ko doon?
Waaw, doon naa ko si côté sama côté maam bi jur sama yaay, waaw.
Depuis lors ñu gis ni performance bi, macha Allah, ak combat yi baax na, mais nga jur xale boo xamante ni dafa def 7 combats, 7 victoire, 6 combats, 6 combats, 6 victoire, muy Dib Diop. Lan moo la dugal ci moom?
Fano, man ba ma dalee bëre ba léegi ay champion rek laay bëre, waaw.
Bib Diop xëy na doon nañ ma wax ay yeneen adversaire, mais Yàlla moo dogal sama diggante ak moom taxaw. Dama koy wax ni ko nag mi ngi wër di wax rek, mais bis ba dina xam ne mi ngi soog a am adversaire am, waaw.
Mu nekk combat boo xam ne combat amateur la. Gis nañ ne Bib Diop nekkul ni yéen ñaar donte bu leen bëggantee sax, gis nañ ci groupe WhatsApp bi ñëpp dañ doon wax lan la, lu xew, da ngeen a bokk fréquentation wala dafa lan la combat bi ba ñu jékki-jékki rek ne Bib Diop ak Bébé Garga.
Non, Yàlla xam na ni nag sóoraale ma ko woon sax sama carrière. Waaw, mosuma gëm ni dinañ bëre, mais làmb mooy demee noonu, da ngeen di kii day jaar ni, kii jaar ni, ngeen daje. Waaw, mais man kii ma ko woon sax. Bi ma jëlee combat am laa koy soog a xam, wax dëgg Yàlla, waaw.
Enjeu combat bi.
Waaw, enjeu combat moom am na coow. Combat yi moom di nuyu Mor tamit pour moom mi nga xam te ne moo taxawal journée bi, xam nga, boole si ay ndaanaan. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal, di ñaan si Yàlla yaakaar bi mu am ba tëgguñu, yal na si am lu kawe njortam, parce que xale la comme ñun, mënoon na investir si leneen, mais comme mi ñuy jàppale ñun nga xam te ne ay jeunes lan bëgg làmb. Waaw, liñ ko mën a jàppalee rek ñun tamit mooy bis baa ñu taaral ko. Waaw, mobilisation bu doy ñëw, ñun ñi nga xam te ne ñun la Yàlla di may ndam. Waaw, man dama bokk si ñu Yàlla di may ndam jour boobu, incha Allah.
Foo teg loolu?
Dama ko teg foo xam te ne dama ko gëm, boole ko di ko liggéey. Waaw, Bib Diop sóoraale ma ko si dara, Yàlla xam na ko. Billaahi.
Dama ko jëli ne ko am nga combat, mu nekk adversaire bi may bëreel moom moo am combat.
Non, ñun ñaar ñëpp am combat, ndax moom saa bu yeewoo mi ngi dox si lu may daan, man tamit saa yu ma yeewoo maa ngi dox si lu koy daan, waaw.
Mais réellement xam nga ko, parce que laaj naa ko, mu ne moom ba tey seetaanagul sax li ngay bëre, ndax neen du bëreeg mbër di ko xool.
Ah, man de man seetaan naa ay vidéo. Loolu bu ko waxee yow lay wax noonu rek, mais mi ngi may seetaan de. Day sóob rek.
Mu lay seetaan.
Barki Yàlla daf may seetaan bu baax, xam na bu baax. Waaw.
Mu ne mosoo am adversaire bu mel ni moom.
Bib Diop, xam nga wax baaxul sax, mais ñi ma bëreel ñoo gën a diis fop. Man ja kooku sóoraale ma ko si dara, du ma toog sax ba sama xel di nekk si moom.
Moom nee na yéen ñaar, nee na ndaama la ak njool, parce que nee na yéen ñaar ci moom ci biir bi nga koy toll.
Waaw, loolu yëpp mën na nekk, ndaama laa moom njool la, mais bis ba kàttanu Yàlla dinaa ko daan. Dinaa ko daan jël bu rëy.
Mais moom dama ko laaj bu dee xeex, mu ne maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko dàq lekk, ci jour bi daanu rek la ci am.
Waaw, loolu waxu mbër la rek. Bis ba na taxaw dëggal boppam rek, tam bàyyi yooru yi quoi.
Ba du gis ko.
Non, tapet la. Day wax rek, njool mu ragal la. Waaw, mooy loolu, neexoon naa ko, naa la toggal mbaxalu Saalum. Te làmb ji naa ko dina ko lekk far force.
Mais réellement combat bi du nekk du risque, le fait que moom mu nekk ci yoon ak tamit adversaire yi mu bëreel?
Non, du risque, waaye man déggoo ma, ñi ma bëreel ñoo ko moo làmb jooju aw ma leen loo xam te ni jël naa ko si risque. Dañoo war a bëreel rek, dañoo bokk kii rek, dañoo fekkente si escalier rek, fa laa koy bàyyi dem.
Mais ñi naan Bébé Garga waru ko woon jël.
Non, ñooñu yëpp xëy na ku nekk ak ni ngay analyser rek, mais man góor mënuma, waaw.
Kuy diriger yéen ñaar?
Làmb ja maay fecc mu neex, maay xeex mu neex, maay daan mu neex, lépp man maa koy def.
Moom nee na góor du ko diriger.
Déggoo ma, dama koy diriger nag. Làmb ji dina am lu ko si bett bu soobee Yàlla.
La wax ne.
Billaay walaay.
Runkum ndaje bi bëgg nga ko.
Kii damay xeex ak moom, soo ko jàpp daan ko, bu dof dool sax mu dóor ko mu daanu.
Pourtant moom loolu la, moom neen dëree dóor nga daan.
Waaw, loolu la bëgg rek, waaye man dama li ma xam te ne moom laa gëm, am ci yéene si moom, moom yéene bi ma am si moom rek mooy duma ko jàpp ko daan.
Lan mooy point fort am?
Non, point fort moom yi ma gis mu koy bëree moom, xam naa ne ay jongole lay def, ay takk ak yooyu, te yooyu moom ku mu ëpp doole ñaar yoon la koy def. Déedéet, mais man mënu ma def loolu te duñ fa àgg sax.
Moom neen daf la gis sa état daal di kii quoi, daal découragé, yaakaaroon na bu la gisee beneen état lay gisee yow.
Non, moom bi ma gisee ban dajee sax ñemewu ma xool ci yéen rek lay toog di wax, mais ñemewu ma xool nii maa ngi moom. Tapet la.
Lan lañ mën a xaar ci yow?
Waaw, lim comme dab rek ni ma daan ñëwee, ñëw mobiliser wu sama waa koñ ak sama waa dëkk, ñëw fecc mu neex, bëre daan mu neex, waaw, incha Allah.
Est-ce que tey daan Bib Diop dina yomb ci Bébé Garga par rapport ak yeneen combat yi?
Non, amul, amul, amul. Man awma si benn loo xam te dama koy xalaat, wax dëgg Yàlla. Bis ba at bu soufflé dinaa dox si kawam, jàpp ko, daan ko.
Mos ngaa bëreel adversaire bu mel ni Bib Diop?
Comme nan?
Comme ci côté corpulence am ak ci côté physiquement, ak comme adversaire bu mel ni moom, koo xam te ne teg la 6 combats 6 victoire, ak fi mu toll ak tamit booy bi fi mu nekk ci yoon.
Non, du loolu sax. Man bu may bëree Bébé Pa Fall musul daanu, ak ñeneen ak ñeneen ma daan ko, te si moom la noonu la dama koy tollanti, si moom laa koy tollantee, waaw.
Dama ne ko Balla Gaye moo koy indi, Sa Thiès, Thiat Daouda Fall, mu ne bala moo gën a am lu ko neex ñooñu ñëpp ñëw, parce que daan bi ci lay gën a yomb.
Non, ñooñu moom yàgg nañ ma gunge, dañuy ñëw ma def ko, jàpp ko, daan ko, parce que fii kuy dem sa waa équipe ñoo lay gunge. Waaw, moom tamit waa équipe nañ ko indi rek, ma duma ko daan ko.
Mais noonu day gën a neex ci moom nee na.
Non.
Non, dafa loolu waxu mbër la rek.
Toog kon.
Toog ko.
Est-ce que ñooñu duñ toog neen rek?
Non, ñooñu dañ may indi incha Allah, ñooñu far force la. Dañ may indi, ma jaar fu ma doon jaar rek, duma ko daan ko ñibbi.
Duma ko?
Daan ko ñibbi.
Mais est-ce que duma Bib Diop dina yomb?
Lu tax loolu?
Xale bi ngay bëre daa coréas de, dafa mën a bëre de.
Bib Diop de, làmb ji ngeen di xam ne du dara.
Nga ko bëgg a weer?
Dinaa ko weer ci combat bi.
Comme nan nga ko mën a weeree?
Dinaa ko woye di loola, dinaa ko duma, naa ko daan. Bib Diop, yaa may gis, dinaa la duma, dinaa la daan. Tàppen nga. Day yooru. Ñi nga doon bëree da nga leen amul doole rek. Yaay soog a am adversaire.
Waaw, moom nee na moom am na combat, mais yow am nga combat.
Man am naa combat, ndax moo tax suba ma xëyee ba suba ba ngoon jot ci lu koy daan rek laay dox.
Bëre booy bu mystique.
Garaawul. Mystique moom Yàlla baax na ñu si waaw ñu.
Wax dëgg Yàlla, Bébé Garga, Yàlla baax na, garaaw. Bébé Garga lan la xanaa boog booy bi ñeme gi mu la ñeme moo tax nga xaw a xof wala nu mu?
Yàlla xam na ne ñemewu ma.
Ñeme na la nag.
Bib Diop déggoo ma, kooku tapet la. Fatma Dia xamante nañ de. Tàllal la micro nii ngay wax rek, loolu dafa yomb. Mais buñ jàkkaarloo du siggi xool.
Mais gis na ne dalaa ñeme.
Waa, si ay wax ñeme na ma si ay wax. Ndax gis naa ko muy wax rek. Mais bu ndajee na xam ni.
Nga ne ñeme na.
Ba si góor a koy bay. Ñeme na ma si ay wax nii rek, taalal ko micro muy wax. Waaw.
Mais
Non, ki tapet la, Bib Diop tapet la, xam naa ko bu baax.
Man Bébé Garga nag bu ñu waxee da nga naan tapet la, doo wax ak booy bi.
Li may wax ak moom, xam nga wax ak ku fi nekkul du neex.
Mais da koy yóbbante parce que daf la sànni ay missile, vidéo bi dugg na. Doo ko delloo missile.
Man missile li ma koy sànni daal mooy yal na ko Yàlla may wér ba bis ba ma jàpp ko daan ko. Waaw.
Ci côté préparation bi, yéen ak école de lutte Balla Gaye, gis nañu ay changement yu fa am, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loo gis rek xam nga lu muy jëm kanam day am ay changement. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, gis nañ école bi ñu ngi koy defaraat, xam nga yeneen ak yeneen daal. Di ñaan Yàlla, yàlla nañu ci Yàlla musal ci cat ak xam nga ak pexem noonu ak kuy yàq. Waaw, di woo école bi yëpp, ñu ngi ci entraînement yi bu baax baax, waaw.
Ñu gis ne école bi macha Allah da ngeen a xew, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Daouda Fall bëri na daan, Youssou Ndour bëri na daan, Gakou bëri na donte sax daanu na, mais dafa mel ni moo daan. Ñu gis booy macha Allah performance bi mi ngi yokk, loolu la.
Waaw, ñi bëre daan école ñëpp xam nga ñu ngi leen di ñaanal ndam li jig leen, muy Thiat Daouda Fall sama doom day ak Youssou, xam nga ay ñoom Loo Karim bari na bëri bëre daan ay dugaar.
Ay dugaar waa sama chéri.
Xam nga di leen ñaanal ndam li mu jig leen, xam nga ay ndami ndam topp si ndam loolu. Waaw, loolu rek laa leen ñaan.
Est-ce que dina oyofal kii bi par rapport ak tamit bi ñu la yóbbu?
Non, day gën a neex rek. Xam nga boo nekkee say nawle ñuy bëre di daan, xam nga dina am lu mu la def. Waaw, bu dëgg rek dee dëgg. Man su ma àndee ak mbër mu daan, loolu daa am lu may dolli quoi, dama ci santaat Yàlla. Su ma àndee ak mbër mu daanu tamit, xam nga damay wiiri koñ sax, du ma nangoo jaar suñ kër, ndax fu ma jaar diw nu mu mujjee nu mu mujjee, xam nga waaw.
Présence Balla Gaye noo ko gisee école de lutte Balla Gaye fan yii gis nañ par rapport bu njëkk ba ak bii am na changement, mi ngi indi booy yi xam nga, ak tamit gis nañ géejawaay détails yi fii am jóge ci booy yi, loolu lan nga ci wax?
Waaw, présence Balla Gaye école Balla Gaye moom mooy ni ñu koy waxee mbaat dellu na si ndaa la rek. Loolu lu ko war la. Xam nga nit boo defee dara ñu la ciy sant mooy da ngaa def lu la warul, mais boo defee lu la war kenn warul la cee sant, da la war a ñaanal rek. Balla Gaye c'est normal ñun booy ñuy bëre wala grand yi mu yóbbu leen wala ñuy entraînement mu ñëw di ñu dooleel, xam nga loolu lu ko war la. Loolu dañ ko si ñaanal rek, duñ ko si sant de, dañ koy ñaanal muy yokk. Voilà, parce que du ko lu ko war la quoi. Tamit du nuyu suñ président Pape Mama mu nekk école président école Balla Gaye. Waaw, duñ koy nuyu bu baax di ko woo si combat bi waaw.
Ñu gis ne Géejawaay chaque jour coow day gën a wéy de Géejawaay, yéen lan la luy problème?
Man moom wax dëgg Yàlla fànn man coowu Géejawaay man gisuma ko, parce que man bu dëgg rek dee dëgg, man du ma dugg si coow, xam nga fu ma war a dugg ma fa wax quoi. Man fi ne ni sama bopp laa tal ak sama làmb ji, comprendre di ñaan Yàlla, Yàlla may ma si ndam waaw.
Beneen bi mooy fi may jeexalee mooy gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès ak Eumeu Sène taxaw na, noo gisee combat?
Combat bu jaadu la, loolu làmb la. Eumeu Sène xam nga geesu na rakam may ko sens, tamit Sa Thiès daa def ay preuve am ba yéeg si kaw, di ko ñaara moom Sa Thiès yal na ko suñu borom suturaal may ko ndam lu sedd guy ci làmb ji.
Jàpp nga combat boobu dina yomb?
Non, làmb moom mënut a yomb, ndax da ngay waaj sa morom waaj, mu ànd ak say mbokk, mu ànd ak ay mbokkam, nga ànd ak say mbokk, xam nga loolu la rek. Di ko ñaanal Yàlla suturaal ko may ko ndam si combat bi incha Allah.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daloon ki nga xamante ne moom mooy Bébé Garga, war a bëre le 9 décembre ci diggante moom ak ki nga xamante ne moom mooy Dib Diop. Mu nekk grand combat boo xamante ni Guiro Seras moom moo ciy bëre ak Abou Ndiassé. Mu nekk journée Mor Diouf production. Di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo xanaa di woo sam waa dëkk ñëpp, muy waa kër Baba Alima, kër Bakar, kër Ndioba, Njaxate Gor moom, xam nga, waa Tiwaawan, di woo waa Njëgëj bu baax a baax. Combat yi soxla naa seen mobilisation bu baax a baax a baax, xam nga. Di leen woo waa Ngereen, waa Jàngaar, waa Mewaan, Cawaare, xam nga, kër Móori, Mbayeen, maa leen di woo bu baax a baax, waa Njee, waa Njaxate, xam nga, waa Njuki, maa leen di woo, waa Madina Fall bu baax ak Touba, muy waa Gédé, xam nga. Di woo tamit ñi may ñaanal si làmb ji, xam nga, ñi may ñaanal te duñ ma laaj dara, di ma yëkkati seen xaalis di ma ko jox, ku si mel ni Samba Ndour, maa ngi koy woo si combat bi. Omar Pall moom tamit sama xarit, maa ngi koy woo. Combat bi combat bu ma intéressé la, combat bu ma ñor, parce que xam naa fi mu mën a yóbbu. Maa ngi koy woo si combat bu baax. Soxna Wuri, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bu baax a baax, xam nga. Di woo nag ki nga xam te ni moom sama sëriñ la, sama coach la, muy Omar Fall, borom Géejawaay. Omar Fall maa ngi koy woo bu baax. Su ma demee këram, li may njëkk a wax mooy sasuma la dara, entraîné la. Dama yëkkati xaalis sax di ko jox, mu jëlaat xaalisam dollil ma ko si, comprendre. Kon kooku maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, moom ak famille bi yëpp. Di nuyu tamit sëñ Mara Dia, xam nga, borom mewaan, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko woo si combat bi. Di woo ñëpp daal, di woo ñi nga xam te ne nag ñoom samay grand lan, dañ siy jàpp bu baax a baax a baax. Maa leen di woo, di leen sant, di sant Papa Mbës mi nga xam te ne day sonn si ñun, mbëru école bi ñëpp lay jàppale. Maa ngi koy woo, di woo sama coach su Lamine Golo, xam nga, ak coach su Fall mi nga xam te ne moom laa nekkal fii mu may yor, ak Wuri, ak sama gars yi ñoom Ndiogu, Omar Fall, Omar Sow, xam nga, ñoom Paco, El Hadj ak Serif. Serif, combat yi bëgg naa nga ñaanal ma si bu baax a baax a baax, xam nga. Di woo tamit Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, bëgg naa ñu jëndal ma ay ticket. Man ku ma lu ma waaye di jàppale rek dama ko jëndal ay ticket, parce que man damay am problème mu ticket quoi. Waaw, booy dañuy bëgg ay ticket, ku may jàppale rek nanga ma jëndal ay ticket. Waaw, monument Guédiawaye liiru moom tamit maa ngi koy woo si combat bu baax a baax, moom ñëpp lay sonn. Waaw, di woo tamit ki nga xam te ne mooy Lat Diop. Waaw, da ciy jàpp, mais combat maa ngi koy woo mu gën si jàpp. Waaw, mu gën si jàpp. Lat Diop maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di sant waa salle bi ñëpp, muy ñoom Omar, Ndiogu, Wuri, coach, gis naa coono yi muy daj ci ñun, xam nga, ñoom Pako, ñoom Laay, xam nga, mënuma lim ñëpp, mais voilà, Serif maa ngi koy sant bu baax a baax. Di woo ñëpp, surtout waa Kajoor Kajoor yi nag, maa leen di woo. Combat bi combat Kajoor Kajoor yi la, ñoom laa si woo bu baax a baax a baax, ñu jàpp si. Wasalaam, maa ngi woo ñëpp, képp leen nag déggoo sa tur, maa ngi sant. Lii ma sañse ni nag maa ngi sant sama benn xarit Xaarim Jeeg, xam nga, moo ma solal lii, des na yeneen. Waaw, moo ma solal lii, Xaarim Jeeg sama xarit, waaju baax, ñoom Moustapha, xam nga, ñoom Pape Daouda Weex, Palaay Balla, sama xarit yi nga xam te ne ñoom laa juddandool yar ak ñoom, maa leen di woo bu baax a baax, ay ñoom jiili, xam nga, maa ngi woo ñëpp, di woo waa Kër Baaba 100% Tivaouane bi nag, maa leen di woo bu baax a baax, ñu ñëw taxaw ma si combat bi bu baax a baax, soxla naa. Waaw, tamit bébé caatu ama maa ngi koy encouragé, di ko wax ne làmb noonu la, xam nga, da daan bëre di daan, kon tey su bëree ñaax, xam nga, day defar waat rek, nekkaat si waar yi. Làmb moo tëddee noonu quoi. Waaw, ñoo far.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma caatu kayre dana fa laaleeg càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg caatu Tunduba, caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.